من الإله بالرسول أطلب.
ما سرمدا عني ليس يسلب. حمدت رب الله وهو المطلب، وكونه للدخل والجلب، مصليا على بشير يهب لي المنى وبعدا.
Sëriñ bi nekk Mbàkke Bari, ku ñuy wax Guy Mouté moo nekkoon Ndar ak le Merlin, ak ku ñuy wax Merlin ak ku ñuy wax Leclerc. Booba Leclerc la ñuy jox mission mu ànd ak contingent di dem ci kër sëriñ si di leen convoqué. Leclerc moo doon def loolu. Ku ñuy wax Merlin moom moo nekkoon ci salle d'attente bi gouvernance. Guy Mouté moo ne woon ci biir bureau bi. Maam Thierno Ibra Fati Ndaamal Daaru Muxti, bàyyi Cheikh Awa Balla ak Modou Awa Balla, bàyyi Serigne Ousmane Mbacke, maami Modou Kara, maami maam Thierno borom Sikori. Kooku la Sëñ Tuubaa yebal. Dégg ngeen ba tàyyi ñu ne ma Cheikh Ahmadou Bamba yebal Thierno Ibra Fati mu wuy ji Ndar di nuru gayndeeg bàcci. Kooku la Sëñ Tuubaa yebal Ndar. Bi mu ko yebalee Ndar, xëy na waxtu wi mooy tax ñu taxañ ko, lam fa def yëpp duñ ko wax. Waaye booba tubaab bi lim doon def ci xereñteef la ko doon defee. Bu nee cëpp sa kër, livre am lay indaale. Bu ñëwee lim lay présenté daf lay wax: Dieu n'existe pas, yàlla amul. Le prophète n'existe pas, yonent amul. Le Coran en n'est que des paroles de rêve, alxuraan waxi gént la. Mettre l'islam à fin, bàyyi leen l'islam te na fi yem tey. Loolu la lay wax. Daal ni la: qui dit oui, je le paye, qui dit non, je le tue. Képp ku d'accord ak ñun dañ la fay, waaye ku d'accordul ak ñun dañ lay rey. Sëriñ, képp koo xam ni jëwoo ca bureau ba ca Ndar rek, sa signature mi ngi ci biir livre bi. Livre bi archive la, mi ngi tudd Cheikh Amadou Bamba face aux autorités coloniales. Boo demee, boo ko amee, boo demee ci page 66 di nga fa fekk signature sëriñ si. Mboolem ku ñëwul ca bureau ba ca Ndar rek, da ngaa signé ci sa kër la tubaab bi wax ne ko je suis d'accord avec toi, daal di signé, ñu bàyyi la sa kër, yow jarul ngay wuy si. Ñi nga dégg ñu la ñëw nañ ca bureau ba yëpp, signé wuñu woon. Bi nga xamee ni nag maam Thierno njëkk na Ndar waxanteeg tubaab bi, ci loolu mu waxanteeg moom, ndax bi ko Sëñ Tuubaa yebale, maam Thierno daa génn ba ci biti, am mag ñu ko kar ni ko: Thierno, mun ko Mbàkke, ñu ne ko: yow mii kat Sëñ Tuubaa ci kilifa ak àdduna la la yebal, sa yére yi tee nga koo soppi dem sol yére yoo xam ne yére yu macha Allah lay nekk, mooy yu présentable, xam ne ci buur nga jëm. Maam Thierno dëpp. Sëñ Tuubaa ne ko: Thierno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko: ana loo tax a dëpp? Mu ne ko: yére yi laa bëggoon a soppi. Mu ne ko: Thierno, solal lii te dem. Thierno, li ma def ci yow ci yére yi laa ko def ngir nga mën a jàkkaarloog tubaab bi. Ndax bi maam Thierno dikkee Ndar, dañ ne woon du gis gii mu te, parce que yére yi mu sol ni mu xottee kook ni mu froissé xeet yooyu. Waaye gii mu te bi mu ñëwee fekk coow li bari, mu laaj ñu ne ko kii dañ ne Ahmadou Bamba ko yónni. Mu ne bàyyi leen ko mu ñëw, kii ku ko xool xam ne bëggul àddina, ku xool yére yi mu sol xam ne kii bëggul àddina, bàyyi leen ko mu yegg si. Kon la Sëñ Tuubaa waxoon am na. Mu waxanteeg moom foofu la muy waxanteeg moom. Vendredi le 9 août 1895, fekk boobu am na ñu wax ni Sëñ Tuubaa moo ëppoon xadar ci ñu doon convoqué, ak benn sëriñ bu dëkkoon Linguère buñ doon wax Yamar. Yamar moomu dañ koo attaqué le 9 août 1895, takk ko ci ay buum, dénk ko ku ñuy wax Paate Mbocc, faagaagal ko, dañ ko faagaagal, faagaagal bu gaaw. Samedi le 10 août ñu jël ci Cheikh Ahmadou Bamba. Fekk na booba ajjuma ci timis, Sëñ Tuubaa mi ngi jël xalimaam doon bind benn xasida buy mu tënkee xasbunallah wa nihmal wakil. Mi ngi naan: xamidtu man yaxsimuni min ad-darar min kulli sheytaanin wal jinn wal bashar. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci bépp loraange goo xam ni loraange nit la ak loraange jinne. Ndax boobu yëg na ni tukki bi taxaw na. Loolu ajjuma ci timis la.
Guddi gi mu woote ci jàkka ji biñ jullee gee ba noppi, tàmbali di waxtaan ak ñoom ci jaar-jaaru yonent yi ak jaar-jaaru gaa yu baax yi. Bi fajar gi xare, dafa jóg taxaw ba tiim leen, daal leen ñooñu ñëpp suñu borom may na leen, waaye ndab la nga xam ni ku ko mës a sóoru ngiro nga seen waa ji dina ko yenu yóbbu ko foo xam ne kenn mësu ko faa yóbbu. Naka la yor yor jot, maam Cerno yegsi. Loolu ci fajar gi la ko wax di génn jàkka ji. Yonent bi saa salaam ñëw ci moom ne ko sa borom nee na duggaat ci biir kër gi daganul ci yow te liggéey bi matut. Sëriñ bu fekkonte ni bii keneen lañ ko wax ku dul sëñ Tuubaa, danga naan naa dellu tàggu soxna yi wala nga ni naa wax ak njaboot gi, waaye duggaat ci biir kër gi xaraam na ci yow te liggéey bi matut. Sëñ Tuubaa duggaatul ci biir këram, daa woolu Cheikh Ibrahima Fall ak maam Cheikh Anta Mbàkke ne leen génne leen ma bagage yi, duggaat ci biir kër gi kat xaraam na ci man te liggéey bi matut. Yoor yoor maam Cerno Ibra Faati ne tëll, fekk sëñ Tuubaa jóor ay bagaasam, mu jox ko ñaari loxo sujjóot, groupe sukk ci suuf ne tekk. Sëñ Tuubaa ni ko Ceerno, mu ne Mbàkke, Ceerno, mu ne Mbàkke, ko noonu naa da ngaa tiit, mu ne tekk, noonu naa da ngaa jaaxle. Mu dem bay bëgg a wax, sëñ Tuubaa ni ko Ceerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dara jarumaa ne si Ceerno bi nga waxanteeg tubaab bi ba génn doon laaj yoon woo war a jaar, pël ba nga doon waxanteel, xorondoom bi nekkoon seen diggante, tànk yi nam doon kerkeree ci kaw suuf, fii la ma fekk mën a ëmmul dara jarumaa netti. Ceerno mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sax leen ci jaamu Yàlla ak liggéey, maa ngi liggéey, ñëw ngeen añ. Daal di jël loxo ndeyjooram teg ko ci bopp Cheikh Mouhamadul Moustapha mii ab taawam, jël loxo càmmooñam teg ko ci bopp Cheikh Mouhamadul Fadal, ne leen dénk naa leen Yàlla ak yonente bi ak seen baay Ceerno. Lii ci Mbàkke Bari la xewee, daal di dëkkmal yoon wi. Waaye li ci doy waar mooy Cheikh Amadou Bamba bi mu yegg si tundu Jeewal, dégg nga mun la billaahi faaraxtu nasaara jeewali. Moom gañe na xeex bi ci tundu Jeewal, bu ko neexoon du dem ci tundu Jeewal, fa la gañe. Nee na bi muy yegg si Jeewal ci la jàkkaarloog Iblis jaxran. Iblis di summi daraawam yi naan kii moo donn rasulillahi, kii moo yenu ndabal lislam, kii moo nar a yóbbu diine foo fa nga xam ne fa la ko Yàlla soxlaa. Du ma ko booleeg sama sët, du ma ko booleeg sama doom, man maa koy faagaagalal sama bopp, du weesu fii. Sëñ Tuubaa nee na ma ni jàkk Iblis daal ni kii mooy noonu lislaam, kii mooy ka nga xam ne ku mës a jóg ngir diine faagaagal na la. Sama jëmmi bopp ji doyu ma ci moom ku dul sama jëmmi borom subhanahu wa taala. Daal di won ginnaaw, won leen ginnaaw, daal di jàng 50 basmala, raay ko ci kanamam. Bi mu wëlbatikoo, Yàlla daal di def seen xol ñu ragal Cheikh Ahmadou Bamba. Nee na ma tampoog Iblis, jàggi ko, daan rendi ko, daal di rëkk sama xalima, daal ni ay yassa minnillaahi inda jeewali iblisa isna daytahu biyaawali. Kon bu ko neexoon du dem ci tund Jeewal julli fa tisbaar. Waaye booba mbooloo mi xaaj na ñaar. Ci jamono booba am na ñu doon wax Ahmadou Bamba demal te dee, sëriñ bu bees bi demal te dee, li ngay woote yow rek yaa ko fii woote. Moo ne ñi ko doon wax am na ñu sant ñoo xam ne ay mbokki deretam lañ, demal te dee, li ngay woote yow rek yaa ko fii woote. Am ñu ne ko doon wax naan Mbàkke bàyyil ñu jeex nga doog a dem. Ñi jiite woon loolu kat Cheikh Ibrahima Fall la, moo jiite woon groupe booba. Ñu daan ni bu ko kenn topp, bu ko kenn dimbali lañu wax. Sëñ Tuubaa ne leen gees ne leen wallaahu yansuru nii, Yàlla dimbali na ma. Waaw, wallaahu yansuru nii, Yàlla dimbali na ma, wal xalqu tabbauni. Bu ko kenn dimbali, mu leen wallaahu yansuru nii. Bu ko kenn topp, mu ne wal xalqu tabbauni, ñëpp topp nañ ma. Ñun ko xanaa say mbokk dong lañ? Mu ne déedéet, fil bahri wal bahri, géej gi ak jéeri ji ñëpp topp nañ sama ginnaaw. Ñun ko xanaa da nga leen di jëriñoo? Mu ne za nafin bila dararin, man njëriñ rek laa ju an toog lor. Noonu la ko bindee ci yaasal bu saadaati. Wallahu yansuruni wal xalqu tabbauni fil bahri wal bahri za nafin bila dararin. Leclerc yegsi ak contingent am war a jël si Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Ahmadou Bamba war a julli tàkkusaan, ñu wàcc seen fas yi ne ko doo fi jullee tàkkusaan ndax dañ lay yóbbu. Mun leen jot naa ndigal ci sama borom, fi laay jullee tàkkusaan, te ñaari baax na munta ànd.
Gis nga sëriñ bi, bi muy jàpp boo toll ci masaa boppam, ci la Yàlla yabal ahlu Badar. Tubaab yi fa lañ ma jëkk a gisee ahlu Badar ñu ànd ak Sëñ Tuubaa. Tiim leen ñoom ñëpp ñu daal di tiit. Ñi ñooy ñan? Ahlu Badar lañ. Kañ nga ànd ak ñoom? Mu leen ba ma ànd ak yéen. Mbaa duñ ñu def dara? Sëñ Tuubaa ne leen bu ngeen maandoo ci ñoom. Seen fas ya ñu yoroon dañoo tiit bay saw fi ñu taxaw di maanaam di seben. Ñenn ñi nelaw ci seen kaw fas yi ndax tiit, ndax ahlu Badar ñu gis. Sëñ Tuubaa jàpp ba sell, julli tàkkusaan ba yeggal, tàmbali xas nag asmaa wa ahlu badirin. Timis jot mu julli ba yeggal, naafila juróom benn rakka, wird ba noppi, kenn yënguwut. Mu ne naa fi faf fanaan ndax góor dina ma gàcc dara man Ahmadu. Fala fanaan ba bët set, mu julli fajar, julli suba, julli yoor yoor, war ci fasam. Daat ni gaa yi yee leen tubaab yi, nee leen nañ dem, nañ jóg ñu dem ndax naaj na. Waa ki ñu war a yóbbu. Bi ñu yeewoo dañ doon soññ ngir ñu xont seen fas yi. Di tunu jee wala xewe. Bi ñu yeewoo, xanaa nag di nga mën a jaar nii ñu daal di dem Ndar direct. Mun leen déedéet, damay jaar Kokki Njaga Isa. Ñu ne ko yow koy foo jaar ñu ànd ak yow. Ñoo ko escorté mu jaar Kokki Njaga Isa. Loolu le 11 la. Sëñ Tuubaa le 11 août ci la yegg si Ndar. Sëñ Tuubaa def na 39 jours Ndar. Ñu bari dañoo jàpp ni sëñ bi daa ñëw rek ñu convoqué ko ca bureau ba mu daal di julli dem. Déedéet, le 11 la yegg si Ndar. Kañ lañ koy indi ci bureau bi? Le 5 septembre 1895, bis boobu nga xam ni moo ñu libéré, nekkatuñu ay jaam. Bis boobu nga xam ne ci la lislaam amee ndam. Bis boobu nga xam ne ci la wedem loo bépp nasaraan. Bis boobu nga xam ne ci la xamal sëriñ si népp ne leen duma seen morom, maa wuutu rasulillahi. Mooy le 5 septembre 1895. Sëñ bi jaarale nañ ko fu nekk ci biir Ndar, fu nekk jaarale nañ ko fa. Yóbbu nañ ko xor, yóbbu nañ ko noor, ca koñu kaso ba am na fu ci kaso boobu tëj nañ ko fa. Jeudi le 5 septembre 1895 à 9h bi ñu convoqué sëriñ bi dikk, mujjee ñëw ci jotaay bi ci salle d'attente bi. Foofu nañ fi am taxaw seetlu. Ci salle d'attente bi la sëñ bi julli. Sëñ bi julliwul ci bureau, ci salle d'attente bi la julli. Bi mu yegsee fekk gaa yi toog, moo mujjee ñëw. Tey boo ko xoolee ci livre bi dañuy wax ni moo nekk 84e position, am 40 ans, gën faa tuuti jëmm ndax 60 kilos lay pesé. Mujjee ñëw itam. Bi mu jikkee Merlin moom moo doon jël sëriñ si di leen dugal ci biir ngir ñu tontu. Bi ñu convoqué le numéro 1, bi mu duggee àndul ak tubaab bi, moo ne dañ koo rey de, xam nañ turam xam santam, waaye comme Sénégal léegi ñëpp seeni sët a ngi fi, waaw da ngay xam ba ci dañ koo rey. Le numéro 2 dañ koo rey, le numéro 3 dañ koo rey. Sëñ Tuubaa nee na xam naa ni fii ma taxaw balaa ñoo yegg si man boo motul ñii dinañ jeex, te man maa waral woote bi. Bi Merlin daal ne tëll, daal ni où est le numéro 4? Moom moo nekk 84e position. Numéro 4 la ñu woo de. Où est le numéro 4? Ci la ni ñokket daal di yëkkati loxoom bu tedd ba, daal ni maa ci sës, laaj leen ma, maa tax ngeen doon wisit, gis ngeen ma, bàyyi leen ñii ñëpp ñu dem ndax maay seenug jot, maay koo xam ne du ma daw, du ma feebar te dara du ma jot, bu ngeen jotee ci man dootoo leen laal keneen. Ñu xëcc mbubam ne ko xanaa déggoo li Yàlla wax ci suratul Baqara? Mu leen lu mu doon? Ñu ne ko laa ikraa fi diin qad tabayyana rusdi minal ghayyi. Mu leen aha kay, waaye maay ki wuuti rasulillahi, bàyyi leen ma liggéey ñëw ngeen añ. Daan ni daagañ daagañ daagañ, sànni der bi, julli ñaari rakka 45 minutes. Rakka bu njëkk bi tari na Fatiha ak suratul Baqara, rakka ñaare bi tari na Fatiha ak Ali Imran. Bi mu sëlmalee ci paddug ndi jooram la wax ne ana kan moo ma woo ci yéen, na ma wax li mu may doyee, ndax man Ahmadu aw ma jot, damay liggéey.
Loolu ci Ndar la xewee. Ñu génnee rapport bi tubaab bi bind, tegal ko. Boobu la duggee ci biir bureau bi, ñu tegal ko lañ bind: Dieu n'existe pas, le prophète n'existe pas, le Coran n'est que des paroles de rêve, mettre l'islam à fin, le monde m'appartient, qui dit oui je le paye, qui dit non je le tue. Sëñ Tuubaa nee na ma bëgg a jël seen xalima tontu, am lu xaatibanteeg man ca ësël ne ma: yaa ayyuha lazina amanu innamal musrikuuna najisun. E yéen ñi gëm, yéefar yi seen lépp sobe la, bu leen leen laaral dara. Sëñ Tuubaa nee na ma ne yalax seen alal, daal di jël sama bindu bopp, bigu bopp, xalima, jël sama kayitu bopp, daa ciy bind: raditu billahi rabban wa bi islaamu diinan wa bi seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan wa bi alquranul karim dalilan, qul huwa allahu ahadun allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, wallahu ala ma naqulu wakilun. Daal di signé ci suuf Muhammad ibnu Muhammad ibnu Abiballah, daal di teg. Yaakaar naa la mu waxoon, bu ngeen jotee ci man du ngeen laal keneen, am na de. Bi ñu gisee loolu lañ bàyyi ñeneen ñi de. Moo tax ni ko woykat bi waxee am na. Bureau bee ca Ndar moo atte mbëri yëfa jaar ba wéy, ku ci dul Serigne Touba keroog signé woon nga wéy. Sëñ Moussa Ka wax ni l'islam ji sànku ji na woon, Bamba ko def ci biiru noon, benn sëriñ moo fi ne woon, moo di Bamba Xaadim Rasul. Fan ya fa Ndar koo nib sëriñ danaan la man dumab sëriñ te dootuma woote tug cëriñ lu dul Bamba Xaadim Rasul. Mu bégloo bur Yàlla keroog, siggil njor Màkka keroog, yëkkati alxuraan keroog, taxaw di Xaadim Rasul. Li ci Ndar la xewee. Ñu jëlee ko fa yóbbu ko ci chambre numéro 4. Ca la tàmbalee taalif xasida ak asiru mahal abraari yina asiru wa zannal xidaa ni hunaaka asiru. Dégg nga wax bu baax, ñoo ngi ma jàpp yaakaar ni ab prisonnier laa, te fekk maa ngi ànd ak ëhlu Badar di liggéeyal Seydina Muhammad. Waaw, asiru mahal abraari yina asiru wa zannal xidaa ni hunaaka asiru. Moom nee na mi ngi ànd ak ëhlu Badar liggéeyal Moustapha, te ñoom jàpp nañ ni moom kat ab prisonnier la, ñoom ñoo ko téye. Waaw, mu yegg ci xararul wara xarra nazara bi kaydihi. Ci la am ndaw lu ñëw laal demandé audience, laal bunt bi, ni ko soxna Faati Modou Maam am na gan. Sëñ Tuubaa ni dem leen, bu dee góor na ngeen ko tuddee Bachir, bu dee jigéen na ngeen ko tuddee soxna Xadijatu, te xam ne maa ngi dem waaye du ma dellu si. Bu dee góor nag na ngeen ko tuddee Bachir, te xam ne mooy bégum jaam ñi, maa ngi dem damay liggéeyal Moustapha rek, maa ngi ñëwaat. Ndaw li jógagul, Seydina Jibril ni cëpp ci kanamam ne ko sa borom nee na góor la, da ngay liggéeyal Moustapha waaye yaa ngi ñëw. Mu jëlaat xalimaam daal ni lil Moustapha nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul xarra wa inni Ahmadu. Daal ni ana Ahmadu Njaay maa béy? Munu ko maa ngi nii. Munu ko seere nga ci ba ba may ñëw doo fi faatu. Lii ci Ndar la xewee. Ñu téye ko fa, yóbbu ko Roñaanoor, boole ko fa ak gaynde gi, jële ko foofu jeudi le 17 septembre 1895, ñu indi ko Ndakaaru, boole ko fekk nag wi. Kenn ku ne xam na ne mu demee nag wa na mu demee. Jële ko foofa mu dem ba ci bis boobu dafa fekk mu woor ba war a dog, fekk waajal nañ ko benn néeg bu xat, def ci ay gobar, def ci ràbb, jël ndaw lu médd dugal ci biir. Sëriñ bi nee na biñ nee ko kaay waajal nañ la foo mën a dogee sa koor, daa yàkkamti ngir nga mën a dog kooru ngàttanal gi nga xam ni moom la amee doon ko jaamu suñu borom. Bi mu yegsee ba ci bunt bi, Seydina Muhammad boo ne cëpp ci kanamam ne ko Ahmadu, bàyyil ma dugg ci biir ngay doog a yegsi. Bi ko tubaab bi di puus muy taxaw, dañoo jàppal ni daa ragal, te moom ragal jenn la ci am, ragal na ko Yàlla ba noppi. Waaye boobu yonent bi la doon xaar mu dugg. Sëñ Tuubaa nee na bi ma tegee sama tànkum di joor ni bismillahi taala, dama koo teg ci rab mu bënn ba sar ci biti, deret ji car-cari. Ma tegaat sama tànkum càmmoñ ci rab mu bënn ba sar ci biti, deret ji car-cari. Ku mu doonoon keneen ci gaa yi koo mën a tudd. Nee na bu jëppee jëlee xalimaam sapp ko ci daa ji, sippi ko weñ teg ci dinaan, Yàlla daf naan ko amoo droit dàq weñ wi li feek man di wut, te minutes yi du la xaar. Bu 15 minutes yi jeexee te moyen bi matul, mbooleem loo ma liggéeyaloon far naa ko. Sëñ Tuubaa ni ko d'accord naa. Mun ko tubaab yi ngay àndal kat doo leen soxlaal dërëm, te doo ni foo leen ma jëme, te doo ni oh te.
Sa xel saa yu ji génnee sama jëmm man sunu sa borom subhaanahu wa taala, mboolem loo ma liggéeyaloon faat naa ko. Sëñ Tuubaa ni ko d'accord naa. Tubaab yi programmé seen 275 natt. Laata moo yegg Montagne Sainte, bato bi daw na ba ci digg géej gi. Sëñ Tuubaa yemut ak ku Yàlla bind. Xam nga tubaab dafa garaaw, sa pas-pas lay jënd, ndax da lay xëpp mbaa mu xupp la, da lay xëpp xaalis nga d'accord ànd ak moom, mbaa mu xupp la ci ay matériel bëgg laa faat nga d'accord ànd ak moom. Bi mu dawee ba ci digg géej gi, tubaab bi daa ñëw ba ci moom ca njobbaxtanu bato ba fa mu nekkoon. Xool leen bu baax Sëñ Tuubaa fa mu newoon ca kaw ak fi ndox mi toll. Ñëw ni ko seen waxtu woowi ngeen naan da ngeen di gymnastique jot na, te yow nee nga doo tooñ sa borom, kon faaw nga def ko. Sunu gaal gii ñoo ko moom, nee nga doo tooñ sa morom te ñoo moom sunu gaal, doo fi julli. Sëñ Tuubaa nee na bi ma déggee kàddu googu damaa am xaal ba di bërëj bëgg a gaaw dem julli ji. Seydina Jibril ni cëpp ne ma sa borom nee na balaa ngaa def dara xaaral ba am ndigalam. Allahu akbar. Sëñ Tuubaa nee na ma dellu. Bi waxtu wi julli jotee, Seydina Jibril moo ne cëpp sama kanam ne ma Ahmadu, sa borom nee na waxtu wi nuyoo na, fay ko. Néew ko nii ngay jullee, néew ko jublul fii, néew ko taril lii, wax ko dara. Sa borom nee na waxtu wi nuyoo na, fay ko. Sëñ Tuubaa nee na ma ñëw ba tiim ndox mi, xool ndox mi, duus yaa ngi dal, sama xel ni yara ci géej gi jaamub Yàlla la, tubaab bii jaamub Yàlla la bu lànk, man Ahmadu mii jaamub Yàlla bu nangu laa. Waa naka la jaam di ragalee moromum jaamam bay lànk ndigalu suñu borom? Daal di jël sama baaraam daal di nii géej gi, yaa bahru waxit wala tusallis. Te géej gi kenn la Yàlla, yow bul bokkaale. La géej gi ne tekk yëngootut. Ne mu jox ndigal Sidna Jibril, mu wax géej gi na tooju. Géej gi tooju ba fekk Seex Amadou Bamba fi mu nekk. Ne na ma jël sama der bi teg, mu ne teg, ma jël sama tànkum di joor ne bismillahi taala teg, mu mel ni xeer, tànkum càmmoñ bi fekk si ko, ma ne allahu akbar. Julli ñeenti rakka naafila, julli ñeenti rakkaay tisbaar, julliwaat ñeenti rakka naafila, delluwaat ci gaal gi. Ndax tubaab bi ni ko yaa ëpp ngor ñëpp, yaa gën a gëm ñëpp, waaye yaa ëpp fit ñëpp. Lu tax yaa gën a gëm ñëpp? Gëm Yàlla moo tax nga julli ci ndox, mus ñu koo gis. Yaa ëpp fit ñëpp, am ab der nuñ koy lalee ci am ndox ak fii nga toll, sa benn mbokk waru la. Yaa ëpp ngor ñëpp, ndax ni nga def ba julli ci géej gii fekkaat ñu fii, bu la neexoon mën ngaa jaar nii ñibbi Tuubaa. Waaye boobu Sëñ Tuubaa nee na ndam lu mu gën a yàgg di gën a neex, ndam lu mu gën a yàgg di gën a neex. Ñu yegg Montagne Sainte, xam naa julli géej gi la 21 la incha allah, ñëpp war nañ ko waajal. Waaye foofu it moog bureau ba ca Ndar rek ci lay tax am taxaw lu tuuti rek, ñu bàyyi ko xel ñun taalibe yi, ndax bureau ba ca Ndar Sëñ Tuubaa julli yoor yoor la fa julli woon de, du farata de. Léegi ñi demoon Ndar démb luñ julli tàkkusaan, loolu jàngale bu rëyee nga noonu sëñ bi. Sëñ Tuubaa dara mu wutewul ak lislaam. Sëriñ da ngay gis fii koo xam ne jàkka ji ci koñam xamul nu mel, bu ñaar rakka Ndar jotee mu paas 50 000 dem ni day màggale ñaar rakka yi. Sëñ bi loolu caaxaan la, caaxaan la. Xam nga lu tax? Julli gëm doon julli sunna la ci moom, du farata. Nga dem di ko màggale sunnaam, bàyyi sa farata. Benn bi nga dikkee ba Ndar itam, sëñ Mamoor mu koy jiite julliwul fa yoor yoor de, tàkkusaan la ko def, julli farata la. Lan la la jàngal? Da ngaa war di julli balaa ñu laa jullee. Aywa, Jàngat bu rëy nga noonu. Julli géej gi itam ci circonstance la fekk Cheikh Ahmadou Bamba. Waaw, buñ koy julli fi ne le 21 septembre bii, incha Allahu taala, luñ ko def, ban waxtu lañ ko def? Tàkkusaan. Sëñ Fallou mu Cheikh Abdoul Khadir koy jiite. Kon yow taalibe bi yeewul ci loolu. Waxtaani Sëñ Tuubaa neex na lool, waaye nag dañ ko teg ci dëgg, dafa am solo. Kon ñu continuer. Bi mu demee Montagne Sainte, ku baax, dañoo jël benn tablier daaj ko mu njool lool, ñu jël Sëñ Tuubaa takk ko ci, jël 12 officier ak seen chef, ñuy 13 personnes. Kenn ku ne ñu jox la mars 36, ne la diiral fu la soob, fu la neex diiral jam. Bu ko defee ñu ñibbi. Biñ ne une, deux, trois, ñëpp siqeen soqeendoo seeni sox. Bi pënd bu wuree, kenn ku nekk bal ba nga tiire woon moo la dalaat, nga faatu. Sëñ Tuubaa moom taxaw ne, ñu ne gees Ahmadu, lu la tekki? Mu ne Rasulillah sallallahu alayhi wasallam moo ma jéngee samay jéng, xat faaka kabla xat baasa fadla faa durru wan la wa naf u jeey ci Mawaahibu Naafi. Waa xanaa tubaab bi boo amoon jom bàyyi, waaye déedéet, dañoo continuer gas seen pax ba mu xóot, ñu naxti ndaw ko. Naxti ndaw mooy gas kan ba mu xóot, nga jël basang teg ci kaw, comme ni Abu Jahlin defoon yonent bi saa sallam. Moo tax da koo doon xarfin bi xarfin, luñ ko teg rek teg nañ ko ko. Jël basang teg ci kaw, jël suuf tas tasal ci côté yi, daal di jël kaamil alxuraan teg, daal ni ko bu fekkee seen kaamil bii ngay wax gëm nga ko, demal nga jëli ko, yéen ko soxla. Sëñ Tuubaa nee na mallaka ni quraanu tamlikan yadum, Yàlla moom loo na ma alxuraan moom gu sax, donn gi ma ko donn ak moom loo gi ma ko moom loo ak fonk gi ma ko fonk ak teral gi ma alxuraan teral, tax na àndutuma sago, àndutuma ak sama sago. Ma ni daagañ daagañ di jëli ji kaamil bi. Bi ma tegee sama tànkim di joor, maag kaamil beeg basang gi yëpp ñu ànd ci biir kan mi, ñu daal di suul maasaale, daal ni la mission est déjà terminée, la marabout Mbacké est mort. Sëñ Tuubaa nee na ci biir pax mi la jigéenu uurul ay nii bàyyi koo àjjana, yaakaar ni damaa faatu, ñu yor drapeau l'islam, sotti seen yaram yi ay parfum misk ak sikki, ñëw daal fekk ma ci biir pax mi naan man salla alayka bi man la dayka muslin alayka inda rimaa'i, salla alayka bi man la dayka muslin alayka inda rimaa'i. Sëñ Tuubaa nee na su ma leen tontuwul duñ dem. Ma daal di toog ba jekkas ndiku, daal leen alayka sallam dëhban wa karram man bii ka anzam axlaq ci maay. Ñu daal di mes bàyyi ma fa, ma rëkk sama xalima daal ni midaadi wa aqlaami liman zahzahal yamma kama zahzaha sheytaana wal jahla wal ghamma, ba ci rasulun karimun laa yubaha mukarramu. Nee na ñu ni ma rëjj, ma toog, daal ni ma Ahmadu demal, ñii dañ lay tardel. Ma ni gees gis muy soxna Mariama bu sa jaaritullah. Ci laa wax ni maam Jaara bu sax mat na ndey ku ne. Lii ci Montagne Sainte la xewee. Ci lañ ko fa jëlee nag, daal di koy yóbbu fu ñuy wax Lambarna. Kon temps bi du ñu may ñu continuer ba ni muy ñibbisee 1902. Le 11 novembre 1902 la dellu si. Waaye 1902 googu am lu ci xew ci Mayumba. Sëñ Tuubaa nee na bi muy taalif xasida wala qad karam naa bani aadam, nee na guddig alxames la ko Jibril, Seydina Jibril dikkal, ne ko sa borom nee na liggéey bi jeex na côté bii, waajal da ngay dellu sam réew, waaye ñaanal li nga bëgg mu defal la ko. Sëñ Tuubaa nee na ci laa jël xalima daan ni ijal rujuu'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jam in xalqi niiraana. Yàlla defal sama dellu gi nga xam ne moom laay dellu sama dëkk ba nga xam ne aw ma ñu dut ñoom, na nekk seen texe gug àddina ak gug àllaaxira. Waa Sëñ Tuubaa moo baax. Ah, xaw mi la wax, kan moo ci génn? Ñëpp ci lañ bokk. Dafa gore. Waaye nee na it foofu la ma sunu borom joxee lépp ci sama loxo, yaddin bi yaddin. Ahmadu, nu mu la ko joxee? Mu ne damaa fàttaliku bi may départ la mu waxante woon ak man. Lan la? Mu ne daf maa tegal ñetti valise, ne ma valise bii boo ko laajee naa la ko jox, boo ko laajul naa la ko jox. Ma ne ko lu tax? Mu ne yaa ñëpp ci yem. Valise u ñaareel bi balaa ma la koo jox dama laa teg nattu doog la koo jox. Sëñ Tuubaa nee na am naa ko ndax nattu bi tegu na sama kaw.
Valise yu ñetteel bi, mun ko kenn mosu faa yegg ba di ko laaj, mosuma koo jox kenn. Sëñ Tuubaa ni booboo ma yitteel. Nee na ma ña maf ñaandu jaww ji, aras ak kursi yu, mulku ak malakoot, aras ak kursi yu, daal di yegg ci urmu sunu borom bi. Nee na bu ñu la ko doon misaal tey, day mel ni dañ naan Yàlla ci kees gi la tëju. Nee na ma ñëw ba ci buntu kees gi, fëgg ba mu riir, mu ne ana kooku? Ma ne ko mën a Ahmadu. Mu ne kàccit, ne ma loo fi def? Li kenn du laaj te kenn du ko joxe moo fi des. Nee na ma tàllal ko sama loxo ni ko yaazal jalaali. Nee na mu ne wërëñ, bàyyi ma fa, tëju ci keesu ñaareel bi. Ma ni daagañ, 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 fëggaat ba mu riir, mu ne kàccit, ne ma Ahmadu, li kenn dul joxe te kenn du ko laaj moo fi des, loo fiy def, loo fiy def? Ma ne ko yaa muttaali. Mu dem ci keesu ñetteel bi, tëjuwaat, ma fëgg ba mu riir, mu ubbi, ni kenn dul laaj te kenn du ko joxe moo fi des, loo fi def? Ma ne ko yaa xayra waali. Nee na mu dem ci keesu ñeenteel bi, tëju, nga xam ne sës na, mënatul dem fenn. Ma fëgg ba mu riir, mu ne kàccit. Ci laa gis leer gi di leer xet foofu, ku fu mës a yegg seey nga. Sëñ Tuubaa nee na ci laa gis leer gi di leer xet. Sunu borom ne ko Ahmadu, lii rek a fi des, li ma yoroon yëpp jox naa la ko, loo bëggati? Nee na ma sukk sama ñaari bëtu um, daal ni ko ajib du hey. Yàlla sunu borom ne ko al amru fi yaddika, lépp a ngi noonu ci sa loxo Ahmadu, léegi yàgg nit ñi la, waaye maak yow la. Mun ko lu tax? Mun ko ndax dam taxañ nga yoonu góor Yàlla yëpp ba sës nga rëkk ci man. Bés ni ki tey jox naa la paju aajo jàmm ñëpp. Mun ko ndax sañ naa ko bind? Mun ko bu la neexee. Mu dem ca midaadi, tawaytu tariqal qawmi waxtamti daaxihi wali xat-xadal xaajaati bil rawdi wal bassi. Suñu borom taxañal na ma yoonu góor Yàlla yi ba sës naa rëkk ci moom. Pajuk aajo jaam ñëpp maa ko yor man Ahmadu, ku ma fi yor sa aajo du faju. Li ci 1902 la xewe. Bi mu dellu si le 11 novembre, samedi le 11 novembre 1902, fii ci Môle 8 bi bato bi teere, kenn ku ne naan maa koy teeru. Mbaa xam nga ne am nañ lu ëpp une heure de temps, 2 heures de temps, 3 heures de temps, ñëpp ne tekk, ba ñenn ñi jàpp ni sax xanaa sëñ bi daa ñëwut. Tekk. Ñu jékki-jékki gis ñaari tubaab, ñetti ñetti escalier yi, daal ni uwee Cheikh Sidil Muxtaar? Maam Cheikh Anta Mbacke jóg ni maa ngi. Ñu ne ko répond. Maam Cheikh Anta Mbacke daal jël kaala ga takk ca ndigg la, ñëw fekk Cheikh Ahmadou Bamba ca néeg ba nekk au fond, mu ferankulaayu, yére yaa nga tilim lool, we yaa nga gudd lool, kawar gaa nga sëq lool ndax coono. Maam Cheikh Anta Mbacke ne jàkk Sëñ Tuubaa, rankoñ yi toq, jooy. Sëñ Tuubaa nit nikk loxoom ni ko Cheikh, mun ko Mbàkke, mun ko Cheikh, mun ko Mbàkke, mun ko liggéey naa ba ñëw, Yàlla bég na, Yàlla bég na, ay malaakam bég nañ, rasulillahi bég na, saxaaba yi bég nañ. Cheikh, mun ko Mbàkke, mun ko giñ naa, waat naa, wàccaaleel naa leen, wàccaaleel naa képp ku ma yaakaar. Cheikh, mun ko Mbàkke, mun ko tukki bi li muy métti te yàgg yëpp, ndax am defuma fa dara loo xam ne bu ñu ko nettalee ngeen rus. C'était samedi le 11 novembre 1902. Jóge fa jaaraat fi mu jaaroon, doog a yegg si le 21 janvier ca Daaru Salaam 1902. Ci la màggalug Daaru Salaam, ngan gu rëy googu. Waaye yooyu yëpp bi mu xewee ba 1903 ñu yóbbu ko Gànnaar, 1907 ñu indi ko Ceyeen, 1912 ñu delloo si ko Njaareem, ba 1918 Sëñ Tuubaa nee na nattu bi bu masaan jot, 18 safar bu masaan jot, xam nga départ gi xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi chahri safar, loolu mooy 18 safar. Waaye 1918 ci Njaareem, sëriñ bi dafa toog di xaar nattu bi yegsiwaat, ndax saa yu 18 safar masaan jot, dañuy daal di jël nattu bi multiplier ko, teg ko ko. Moo tax nga dégg Seex Amadou Bamba daan wax ni li ñuy wax dee, su fekkoon man dinaa ko def, kon dee naa miraaran. Ndax aaya bu daan dikkal Yonent bi saa salaam da daan tàqalikoo ak sagoom, ba bu masaan war gëléem, boo moytul ndiggal gëléem gi day damm. Sëñ Tuubaa nag, buñ ko masaan di teg nattu bi, noonu la daan def, da daan def dal daanu ci suuf.
1918 bi mu koy xaar, Seydina Jibril ni cëpp ci kanamam ni ko sa boroom nee na nattu bi jeex na, sant fi des. Waaye Ahmadu kat na nga xam ni li mu daan multiplier nattu bi daan di la ko teg, na la leer ni kat saa yu 18 safar jotee xéewal gi da koy multiplier di la ko joxaat. 1921, mardi le 16 juin 1921, Cheikh Ahmadou Bamba daal di woolu sëñ Balla Faali Jeng mu ñëw. Mun ko Balla Faali, mun ko Mbàkke, mun ko kat képp koo xam ni sama mbég sa mbég la, su la sama bis bi fekkatee ci kaw suuf nang ma ci santale sunu boroom. Daal ni ko xoolal ma lu nekk ci wanag wi. Mu dem xool fekk fa ab tëngu bëy, bëy wu jigéen. Xoolal sëñ Tuubaa, Yàlla da koo may ba buy am sax mala, mala bi gën lay am. Sëñ Tuubaa tëng biñ ko joxoon hadiya jamono boobu, tëng woowu la ñëpp doon wër. Lu tax? Tëng bi dafa joor, daa giir, teg pour nga am tëng wu mel noonu amut woon ci jamono boobu, dafa jafe woon. Lan mooy giir? Tëng bi du jur benn doom, par ñeent lay jur. Lan mooy joor? Tëng bi saa su ne da nga koy fekk mu am soow. Gis nga, Yàlla da koo teral ba teral ko sax ci buy am mala. Munu ko demal nga dem ci séeréer su mbudaay sooy sii nekk ci daral bi, ñu soppil ma ko am xaaf, yëkkati xaalis teg ci. Sëñ Balla Faali Jeng daal di yëkkati tëng bi yóbbu ko ci daral bi ci séeréer si. Biñ ko gisee yàkkamtee jot ci tëng bi tax na bi ci séeréer bi jotee daal ni ko acca, gétt gaa ngi nii, xoolal xaaf mu la neex nga jël. Sëñ Balla Faali xool xaaf mi ci gën a mag, mu yeewi ko yóbbul ko sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko nang ko rend ci sa loxol bopp te yéenal ma ci sant Yàlla. Nang ko fees ci sa loxol bopp, nang ko toj ci sa loxol bopp, def ko ñetti pàcc. Pàcc bu njëkk bi nañ ko togg ci kër gi, dongo yëpp xewlu ci, maa leen ko sarax. Pàcc bu ñaareel bi joxal ma ko soxna Aminatu Buso, mooy waajuru sëñ Abdou Khadir Mbàkke sama waaji. Pàcc bu ñetteel bi joxal ma ko soxna Anta Buso, mooy rakki waajuru sëñ Abdou Khadir. Daal ni ko nii lañ koy defee, képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, su la sama bis bii fekk tey ci kaw suuf nag ma ci sant la sunu borom. Daal ni ko ga ba ga, bu ci kenn def ganaar ba xeeb ko, waaye bu ci kenn def gëléem ba yéem ko. Moo tax màggalu Tuubaa ku togg ceeb màggaloo. Bisu màggalu Tuubaa kenn du ci lekk ceeb. Bisu màggalu Tuubaa kenn du ci lekk ceeb. Man ku ma taaj ceeb ma fubal la ko. Boo ma laajee lu tax ma wax la ko.
Kon lu tax loolu?
Aywa. Bi lii xewee 1922, mag ñi tuddee ko Tabaskiwaat, sëñ Tuubaa daal di wooluwaat sëñ Balla Faali Jëng mu ñëw. Mun ko wool ma fere yi, mu woo fere yëpp ñu ñëw. Mun leen noon naa sama bés bi da ngeen ko tuddee Tabaskiwaat. Ñu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne bu leen ko ko tuddee day nuru biddaa, te man Ahmadu du ma def biddaa. Da ngeen ko tuddee màggal. Baatu màggal ci sëñ Tuubaa la ko ñëpp xame. Laata mu koo wax kenn mësu koo xam ci àddina. Léegi nag ku mu neex nga woote nu la soob. Daal ni ko Balla Faali, mun ko Mbàkke, mun ko bindal màggal. Mu bind miim keef laam. Mun ko ndax xam nga miim gi lu muy firi? Mun ko ump na ma. Mun ko mooy mawlidu nabi, mooy guddig rasulillahi. Daal ni ko Balla Faali, mun ko Mbàkke, mun ko guddi googi taazimuhu bi sunnati yaquduna lil janna, ku ko màggal ci sunna sunu borom daggal la pàkk ci àjjana. Ndax xam nga keef gi lu muy firi? Mun ko ump na ma. Mun ko mooy laylatul isra wal mihraj, mooy guddi gi yonent bi saa sam riñaanee dem ci sunu borom mu jox ko fa julli, mooy guddi Kazu Rajab. Jullit waru cee nelaw, ci lañ amee lépp ñun. Ndax xam nga laam nga lu muy firi? Mun ko déedéet. Mun ko mooy laylatul qadri, te Yàlla nee na xayrun min alfi shahri, génn guddi la guñ gën junniy weer. Balla Faali, mun ko Mbàkke, mun ko képp ku màggal sama bis bi am nga darajee ñetti guddi yi te man Ahmadu fayaguma la. Balla Faali, mun ko Mbàkke, mun ko képp ku si def saw ñaq ngir Yàlla, bu ëllëgee li ma Yàlla fay ci sama tukki bi maag yow dinañ ko bokk. Nun koy defee? Mu ne xanaa jàng Qur'an, salaatu ala nabi, naafila, jéggulu Yàlla, jàng xasida. Waaye li ma ci gën a neex te gënal ma ci mooy bernde, ndax sëñ Tuubaa bernde la def ci bis bi, te ba muy bernde toggul ceeb.
Moo tax ku la jox ceeb bu fubal ko.
Moom la ñuy rey. Sëñ bi bi muy bernde toggul ceeb, sëñ bi ah ndawal kese la joxe. Daal ni ko moomu ci gënal. Waa léegi xoolal nag ci bernde, yonent bi saasam nee na képp koo xam ne jox nga benn tibb ñam jullit, Bu xiif nga jox ko benn tibbu ñam, Yàlla defal na ci tuyaabay ku tabax julli jumaa yoo xam ne ku ca jullee sama borom nangu sa julli. Waaye léegi xoolal murit yi ni ñu mel ci dëkk bi. Weeru safar bu jotee, ñaata nit la ñuy añal? Ñaata nit la ñuy jox café? Ku nandal sa mbokkum jullit ci àddina, bu ëllëgee si yonent bi nandal la déggu kaw sara. Aywa, ñaata nit ñooy romb di naan café, di naan was te di naan meew te du jar seen xaalis? Demal marché, ñiy jaay pension yëpp fi ne wàcc nañ, tëj nañ ba weer wi jeex. Ah, Cheikh Fall nee na dabe ndab. Nee na bi ma laajee Yàlla lan mooy tax a gaaw a yegg si yow, def ni ñaar yi: joxe ñam ak nangu tuuma joo defut. Nee na ma ne ko cas. Moo tax xoolal murit yi, lu ne rek lañ leen di tuumaal, waaye saa yi leen tuumaalee keroog lañ leen, yow mi leen di tuumaal te keroog lañ la gën a neexal yow. Kenn du leen dab. Sëñ bi jabar bu la rawee lu mu boot raw na la. Sëñ Tuubaa raw sëriñ sépp, taalibeem du am morom. Taalibe sëñ Tuubaa wallaahi azim du moroomu kenn, ndax sëñ Tuubaa du moroomu kenn ku Yàlla bind. Damma xayaati min xayaati lillah la wax. Sama dund Yàlla da ko, maanaam dañ koo dugal ci biir dund suñu borom gi. Li feek Yàllaa ngi fi ngay dégg.